عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ngir leeral itam Yàlla ñu sëñ bi yëkkati ba ngeen kawe nag jant te mucc ni asamaan muccee ci max ngeen mucc ni. Liggéey bi nag moom liñ ciy soññee te am ko ci yéene mooy ñun dañoo bëgg a liggéey sëñ Tuubaa rek, te suñ doole poos mëtew ko, suñ wërsëg mëteegu ko, ndax loolu lañ mën a waxagoon, ndax borom kol bu ñëkku dara. Waaye am na yéene liggéey sëñ bi, am na ay jaamu Yàlla yoo xaay bëgg nañu liggéey sëñ Tuubaa milliardaire, waaye xamuñu fu ñu jaar ba liggéey sëñ Tuubaa. Ndax amaan na ku mel ne man jox nañ ko ko mu dugal ko foo xaay neexul leen, ndax bu ma ñëwee nga jox ma junni ci sëñ bi ma jàddal junni boobee, ëllëg su ma la jubee sa xol jëkk a bañ. Waaye dañuy ñaan ñi nga xam ne si nii suñ borom may na leen aw des ngir jëmmi sëñ Tuubaa ñi jàppale ñu ci liggéey bi, ndax ñun bisu màggal goo dem Daaru Xuddoos ak ba Mbàkke Kajoor ba fii foo mën di dem ci bisu sell yi sëñ bi woote nii lañ ko fay taxawee. Fii ne bagage yi nga gis oto lañ jël fay ko mu indil ñu ko bii ñaari wajaas oto bi am na ko.
Ndax ci loolu laa bëggoon a jëm sax, ndax damay gis ne bagage yi takku na lool, waaye damay gis ne mbooloo mi daa néew. Day mel ne suñu ñaari jëwriñ rek lañ fi gis, muy yow ak suñu jëwriñ bi.
Waaw, ndax fii ñi nga gis ñëpp fii ne nii liggéey sëñ Tuubaa moo demee noo xam ne bu dee mel ni yow sax doo ci tiit, ndax bu ñëwee dana fa fekk ku mel ni yow yëkkamti woo lu may mën a la jëwriñ jàppal ma fii, wala yëkkamti woo lu may nga laal bañ bàyyi la nga am accès pour jàll pour liggéey. Noonu la fa demee. Waaye mbooloo mi xaaj bi ñi bokk ci daara mën naa leen daanaka ñaara fi de wala ñett comme ni nga ko waxee. Waaye teewut nit ñi bëgg sëriñ bi ak bëgg liggéey sëñ bi tax na foo jóge boo ñëwee fii ne doo xamee ku ñu ne kii ci laa kii bokku ci, mënoo koo xamee. Waaye nag soxla nañ ko ñu dimbali ci ay matuwaay lu mel ne waruwaay waxaay dañ koy moomal suñ bopp, ndax buñ ko yoree gis nga fii ñi ngi laajam ndox soo ba tey, mais bu ñu yoroon suñu waruwaay bi danañ mën di dem di jëli ndox jëndi glace def ci bërigo yi teg nit ñi naan. Ndax yi nga gis fii ne bagage yi am na yu des kër ga yoo xam ne si nii bërigo bu mag bu ma nga fa meewa ca ne amul lu ko indi, donte am na yu ci ñëw fii sax waaye lépp mënut a ñëw parce que bagage yi jéem amuñu lu ko indi. Fii ne saret biñ fay ñaari wajaas la am pour mu indi ñu ko fii, saret mbaam. Te wax dëgg Yàlla am na ñoo xam suñu borom may na leen aw des waxaay tey bu leen neexee lool mën naa saafara woo. Te ñun soxlawuñ ci lu liggéey sëñ Tuubaa, ñun soxlawuñ ci aw tur, soxlawuñ ci dara, donte tur liñ ko bëggee liñ ko soxlaa mooy maanaam ku am yéene liggéey sëñ Tuubaa nga ñëw liggéeyal ko fii. Ku am yéene liggéey sëñ Tuubaa te yor loo ci bëgg a def nga ñëw def ko fii. Suñ numéro nag mën nañ ko joxe bu fekk am nañ ci ndigal.
Mën naa ne da nga waxal tur daayira bi.
77 la 060 53 93, bu dee Tigo bi 76 743 11 84, Orange bi 77 060 53 93 moo am WhatsApp bi. Turu daayira bi Ahlu Café gi Touba Colobane la tudd moom. Ahlu Café gi Touba Colobane moom lañ ko tuddee, ndax ñun loolu rek lañ leen moom mooy suñu ne soo ci sëñ bi. Màggal Touba foo mën di demit noonu lañ koy joxale. Jëwriñ ji ñu taxawale ba mooy Serigne Seye Ndiaye moom Serigne Saliou, moom ay camion yi glace lay joxe moom loolooy mission ci liggéey sëñ moom it. Foo mën di dem da nga ko fa fekk, oto yi glace am lay ñëw, frigo glace am joxe ko ba mu jeex, mu taxañaat ay bagage am ndànk delluwaat ca daara ja. Jumaa ji Tuubaa ñi fa nekk di ca xidma ci moom mii, buñ fa woote réunion wala dara buñ mënta ñëw moom moo nu fay teewal, ndax màggal Tuubaa niñ teewee fii noonu lañ fay teewee. Waaye nag dañuy def lépp fuñ jëmit ci ndigal la ñuy tënku, ci ndigal la ñuy tënku. Ndax fii nga nu gis nii defe naa ak garab a ngi foon fii. Fii ñëw nañ fi 3 at di ci liggéey liggéey bi xalifa bi doog cee jot. Waaw, ñoo ngi tuub bu baax nag di jégalu di ñaanal képp koo xaaye suñ borom dogal na yaa ngi bàyyi xel Lamp Fall wala ngay bàyyi xel liggéey bi, ñoo ngi ñaan Yàlla ñu ca dajeeg tawfeex Serigne Touba.
Question bi ma ci bëgg a sof mooy ñaata mbana kafe ngeen tàngale boobu ba léegi ak ñaata kilo kafe ngeen jëfandikoo ci diiran bi ngeen ñëwee fii ba léegi?
Waaw, loolu moom fii ne neexut a jàpp, ndax bidon yi café yi ngay gis nii defe naa su ma juumut 40 yi tegalan na 40 bidon yi yëpp a defal yi café yi nga gis nii meew la def, meew mi sotteegun ko, bi nga gis was bi la ak seegun ci suukar si ñaari saako yi ñu jëndagun lee ca des, ñaari saako yi ñu jënd bi lee ca des ci ñaari saako yi te li suukaragun
Kon daal moom liggéey bi tënkuwul ci kafe rek, day yaatal ba ci ay was ak meew ak yooyu.
tënkuwut ci café. Déggoo li ma la wax, maanaam dooley poos ñun lu mu ñurul. Barki Cheikh Ibrahima Fall Man su ma yoroon 3 millions tey, leer na ma ne Daaru Salaam, barki maam Cheikh Anta, lépp luy ci ñam suukar man danaa ko def fii indi ko fii.
Matar Matar.
Danaa ko def indi ko fii. Ndax yéen a ji leen ci nit ñi barkeelu barkeeloo koo xam ne ndax liggéey bi ñu def nii, gis nga café gi dañ koo jënd, soq ko, sebet ko. Bu ma la weneen wi di wooy tey nga ne di bii coono lu ko nit di defee, waaye dañoo am yéene liggéey sëñ bi, liggéey bu set bu seel, ndax sëñ bi dara lu taq wala dara lu salte jegew ko. Ku salte wala nga taq yaa bëgg a salte sax salte, waaye sëriñ bi salte la wut, tëqut tëqulu wut. Waxut kenn itam nga dem ci nit ñi di melakaan wenn melakaan waxaay déedéet. Tuuba li abdil muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi aw adiyat la wax. Boole liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ bi ku koy roy wala nga koy dimbale da ngay nangoo liggéey. Donte li ñuy wax wàllum Baay Faal laaj mënut a ñàkk, waaye nag yow bu ma jógee jëm si yow na la leer na daje nañ ci terrain bi may liggéey, wala xam nga mooy ci métier da ngay li nga may jox da ngay sawar ngir jox ma ko, ndax leer na yow maa ngi xëy di liggéey, nga xëy di liggéey. Waaye soo jubee bés bu mel nii jóg gàddu sëb këll, kon danaa sawar na jëruñ ji di boppam taxu koo jóg, jëruñ ji boppam taxu koo jóg. Waaye liñ lay jox nga di ko dugalaat fii tax nga di ko laaj nag. Waaye bari na fii ñoo xam ne tey alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, kon daal ñun loolu lañ fi gis. Ñun lii defuñu ko sax ngir loo xam ne dañ koy natt fi mu yem ak léegi te naa ñun tolluwuñ ci. Liñ ci soxla mooy xaj na liñ seq ak mbooloo mi nag ci carnet bi danañ leen ko leeral moom. Lii ngeen ñu joxoon lii ci lii ngeen ji li leen jënd li ñu seenum xaalis jeex ba mu leeral seen li ñu joxoon moom jeex na tàkk, wala ñu dese leen weccet. Liñ leen desee ñu tegal leen ko taabal leen seen weccet a ngi. Buñ leen desee leen weccet neen li ngeen ñu joxoon léegi lii lañ ci fere. Dossier papier yi may jënd café geeg suukar si yëpp, gis nga ko yëpp ay facture la fi ne. Lii yëpp ay facture la yoo xam ne ngir leeral ko ñi nga xam ne li nga xaay jot nañ ko dajale ci daayira bi jox ma ko, ma lijjanti ko ba mu jeex.
Ngir leeral ko mbokku taalibe yi.
Li ma maajaa dugal ko ci ma lijjanti ak sama alali bopp li ma ci dugal man loolu lijjanti mu ko. Ñoom itam lijjantiwuñ ko nag, waaye nag mbooloo boo dee ànd ak ñoom la sëriñ bi waxan ca la ñu dox. Da ngay laaj lu nu man te di ko dugal fu nu xam.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.